Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mu ne tàmbuli di wax ne awnuka yaa mu'inu wa bika nasta'in. A'uuzu billahi min shaytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min shaytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Nee nañu sëñ bi ci mujjeelu ay mbindam, booñ ko xoolee mbind yu bare bare bari, daanaka danga ciy fekk lii, maanaam wax jii nii danga ko cay fekk. Comme boo ko seetloo daanaka téere yu bari boo ko ubbee mu ay mbindam danga ciy fekk lii muy muslu ci seytaane. Baat yi ci benn nag mooy a'uuzu billahi mina shaytaan rajim ak lam ca teg wa inni u'iizuha ba muy jeex. Yooyu yëpp ñëw na ci sunna wala boog ci alxuraan, ndax a'uuzu billahi mina shaytaan rajim ñëw na ci ay ahadis. Bu dee wa inni u'iizuha ma nga surat Maryam, bu dee rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin moom ma nga ci surat Mu'minuun. Mu ne a'uuzu maa ngi muslu billahi ci Yàlla mina shaytaan ci shaytaan ar-rajim kadi kañu jëm. Al a'uuzu nag bi fatxil ayn wa sukun mooy al iltijaa, comme ni ñëwee ci qaamuus yuqaalu aaza fulaan bi rabbihi ya'uuzu awzan iza laja ilayhi wa a'tasama bihi. Moom la Yàlla di wax naan fa iza qara'ta alquran fastaiz billahi min shaytaan rajim. Dañuy wax naan aaza bi rabbihi wa taawaza wa staaza, yëpp benn benn maanaam comme ni ñëwee ci tahzib. Bu dee nag u'iizuha gee nga gis ca kanam, moom mi ngi jóge ci aaza. Aaza mooy talaba al awzu, hamza gi hamza taadiya la, moo tax boo xoolee a'uuzu yataadda bil baa. Bu dee u'iizu moom yataadda bi nafsihi, wa inni u'iizuha. Mu ne billaahi waxoon nañ ne lafzul jalaala masala xilaafiya la, loolu jàlloon na ci commencement bi ñu taqdim téere bi. Min asheytaani rajim, cheytaan alif ak laam gi li lahd azihni la. Cheytaan nag dañoo wute ci wazn bi, ndax ala wazni faalaan la, faalaan wala boog ala wazni fayaan. Ñi nga xam ne dañoo wax ne ala wazni faalaan la, ñoom ñi ngi nee nañ ñu ngi jóge ci chatana. Chatana mooy ba'uda anil makan. Ñu ne summiya cheytaanan li bu'dihi an rahmatillahi taala. Wazn faalaan day tegtale al mubaalaxatu fil fi'l, comme lu mel ni atshaan ak ghadbaan, moom la ñuy wax wazn imtilaa. Mais ñi nga xam ne dañ ne jógewut ci faalaan, dañ ne mi ngi jóge ci shaata yeshiitu. Loolu nag ñaari maana. Maana bu njëkk bi mooy ko xamante ne dafa mer ba yëngatu, maanaam nga xamante mu ngi yëngatu ndax mer. Am na loo xam, am na beneen maana boo xam day firi ne moom dem na, maanaam dem na ci loo xam ne maanaam baaxul, mooy shaata, maanaam shaata boobu. Ñooñu nekk moo jóge ci faalaal, maanaam amuñu ay tegtal yu baree bari, mais ñi nga xam dañ ne moo jóge ci fayaal, ñoom nee nañ faalaan ñëw na lu muy ñëwee ala wazni faalin, te boo xoolee seytaan ñu ñëw ala wazni shayatin ci jamono. Bu dee arrajim moom naat la, maanaam sifa la ci seytaan. Moom liñ ci nam mooy almarjum, maanaam ismu maf'ul lañ ci nam. Faa'il nag daa bëri ay maani, moom bokk na ci maani yi muy ñëwee, day ñëw ci maanaa ismu maf'ul. Moom lañ maa di wax ci alfiya naan wa naaba naqlan anhu zu faa'ilin naxu fataatin aw fatan kaxiili. Xam nga day ñëw bi maanaa ismu maf'ul, waaye nag ndax muy ñëw ismu maf'ul qiyaas lay doon wala qiyaas yi lay doon wala samaa yi, loolu masala xilaafiya la. Boo xoolee Ibnu Maalik nee na moom samaa yi, maanaam da nga ko dégg ci arab yi rek, waaye nekkul da nga ci mën a qiyaas. Moo tax mu ne wa naaba naqlan mooy samaa. Am ñoo xam dañ ne qiyaas yi, waaye nag li gën a wér moom wala boog li gën a siiw ba ñenn ñi wax sax ne am na ijma mooy ne moom samaa yi. Mu.
Mu ne wa inni u'izuha, wa inni te man u'izuha maa ngi koy muslu moom sama doom ji jigéen ji, bika ci yow Yàlla, wa zurriyataha ak njabootam, mina shaytaan rajim, mina shaytaan ci seytaane, ar-rajim kari kañ jam. Loolu nag maanaam soxna sa Imraan ja moo ko waxoon, ndax moom dafa niseroon ne ñaan Yàlla ne ko may ma doom ju góor, ba ma ko may maa ngi lay niser ne sama doom ju góor ji may may dama koy yóbbu ci seen xeetu église yooyu mu nekk ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla, ndax jamono jooju dañoo amoon xeetu église boobu, église sax amagut, ndax église moom ci tubaab mooy li nga xamante ne mos chrétien ñoom ñoo ci jaamoo Yàlla. Am na lu ñuy wax synagogue, moom lañ daan jaamoo Yàlla, moom la ñuy wax ci ñu ko maabada bu njëkk. Dafa niseroon ne bu amee doom dana ko yóbbu ci ca ñooña, mu bokk ci ñooña. Léegi nag bi nga xamante ne mos Yàlla dogal na mu am doom, doom ji nekk jigéen, te ñoom seeni aar dafa bokkoon ci ne jigéen du nekk ñi nga xam du bokk ci ñooñu, waaye comme niseroon na ko rek da koy waaw mu joxe ko. Moo tax Yàlla di wax naan falammaa wada'athaa qaala rabbi inni wada'tuhaa unsaa wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim. Bu dee inni nag moom dagan na nga ne inni, dagan na nga ne inna nii, dagan na ndaxte ñetti noonu la, mooy inna nii nga tax nga dagg benn noon bi taxfiifan. Kon li ñu di wax naan walaytani fasha walayti nadara wa maa laa alaakis wa kun muxayyara fi baaqiyaati. Fi baaqiyaati moom lim ci nam mooy axawaatu inna. Waaw, moom bu la neexee nga ne inni wa inna nii, ka anni wa ka anna nii, walakin nii walakin nii, moom dagan na. U'iizuha comme ni ma ko waxee woon léegi, mi ngi jóge ci aaza, mooy hamza bi li ta'wiya la, mooy maa ngi koy muslu di ko ci yow sama borom. Wa zurriyataha ak ay njabootam. Zurriya moom mooy njabooti nit, abnaa insaan moom mooy zurriya, maanaam njabootam ak ku mu jur rek mooy njaboot. Am na nag ñu ne dañ koy wax namm ci ay baay, moom la Yàlla di wax ni wa ayatun lahum anna hamalna zurriyatihim fi fulkil mashhun. Nga xam ne zurriya liñ ci namm foofu, am na ñu ne ay doom lañ, am na ñoo xam ne dañ ne liñ ci namm mooy ay baay, ndaxte jamono Rasulullah sallam ñooñu fa nekkoon, seeni maam ñoom ñoo nekkoon, am na ñoo xamante ne seeni maam ñoo nekkoon ca gaal ga, ca gaalu Nuux. Dañ koy tas nag, dañuy wax zurriya ak zirriya ak zarriya, yu ñett yëpp dañ koy wax, waaye maanaa bi maanaa benn. Mu ne rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin. Rabbi, baatu rabb am na ñetti wax. Wax bu njëkk bi mooy ne ma masdar la, masdar la ñu di ko wax ci ismullahi taala, namu ci mubaalaxa, moom mooy wax bu njëkk bi. Wax bu ñaareel bi mooy dafa nekk ala wazni faa'il rabi. Léegi ñu xasfu alif gi dal di idgham baa bi ci baa bi. Wax bu ñetteel mooy dafa nekk ala wazni faal, ala wazni faal la. Ñetti wax yooyu moom moo ci am. A'uuzu bika, maa ngi muslu ci yow, min hamazati shayatin, ci jax-jaxali wala boog jax-jaxi seytaane yi. Hamza ak hamza ak hamza ñoom ñoo bokk maanaam bi. Moom la même kii xul kii waylun li kulli humazatin lumaza bokk maanaam mooy loo xam ne dalay jax-jaxal. Ñeneen ñu ci jóge ci loo xam ne dalay yëngal, di la puus, mooy waswasa rek. Mu ne wa a'uuzu bika, maa ngi lay muslu, maa ngi muslu ci yow, yow Yàlla, rabbi, yow sama borom, an yahduruni, bañ dikkal ma. Rabbi gu ñaareel gi badal la ci kaaf gi. Wa a'uuzu bika rabbi, rabbi ci badal la ci kaaf gi. An yahduruni mooy bañ dikkal ma.
Boo xoolee an yaxduruun yi, dangay gis ne yaxduruun fi'lu mudaari mansuubun bi xasfi nuun, waaye dangay gis ne nuun goo xam ne dañ ko kasra. Nuun googu nag du nuunu fi'l, ndaxte af'aalu xamsa wala boog af'aalu xamsa buñ leen di nasb dañ leen di nasb ci xasfu nuun. Moom la Ibn Maalik di wax naan wa xasfuha li nasbi wa jazmi sima kalam takuni li tarumi mazlama. Wa xasfuha mooy xasfu nuun gi li nasbi ci bu fekkee moom dañoo nasab fi'l bi, wal jazmi ak bu fekkee dañ kaa jazam, sima mooy màndargaal. Kalam takuni comme nekk woon li tarumi gi nga sànni ma mazlama ak tooñ. Donc an yaxduruun gi, an gi moom moo nasab yaxduruun gi. Noonu googu ngay gis nag moom noonu wiqaaya la wala boog noonu imaad, dañoo ixtilaaf ci tur bi ndax noonu wiqaaya lañ ko tudde maanaam wala boog noonu imaad. Ixtilaaf tamit bu ñu ko tuddee noonu wiqaaya lan lañ ci namm, waaye loolu day gudd buñ ci naree def. Moom nag aslu bi mooy an yaxduruuni, an yaxduruuni, waaye xasu bi ñu xas yaa bi loolu moom jaayis la moom, rawatina sax ci rajas, maanaam rajas bu dee ci tasjiya bu nekkee sajaa lépp loo xam ne ñëw na ci moom loolu dagan na. Moo même boo xoolee waxu Yàlla ñu naan fa yaqul rabbi akramani, waaw rabbi akramani dañ ko nam mooy akramani, waaw akramani, mais dañ koo xasfu ngir sajaa bi. Loolu mu bari na ci wesar ci Alxuraan tamit bari na ci loolu. Maa ngi yemale foofu insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.